Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek Ayib Daffé mi nga xamante ne rek dinañu ko xaarandi foofu ca Direction générale des élections ngir nag mu daal di yóbbu li nga xam mu daal di jëli fichier parrainage bu Ousmane Sonko. Ñu ngi koy xaarandi rek niki tey ji, waaye moom ci jëmmi boppam nag nee na daal ndigal lay xaar rek pour mun a dem wutali boobule bërëb. Ba tey rek bu ñuy jógee ko foofu, dañuy àddu wutali kat bi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang, njiital Dakar Matin, daal dina ko yëkkati. Moom nag nee na maturité bi nga xamante ne moom la peuple sénégalais yi àndal nag ba nekk ni rek d'accord neex lool, ndax sénégalais ci seen jëmmi bopp nag dugal nañ seen bopp ci taarix politique boo xamante ne rek kenn dutu ko natable. Ginnaaw rek bi ñu gisee nag nekk lànkum politique bi jamono ji moo raw ab carrefour critique, ndax nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy acteur politique yi jamono ji nag ñu leen neex rek la ñuy def. Ba tax na nag mu daal di yëkkati ay kàddu ne transformation pacifique bi nga xamante ne nag moom la ñuy leeral ak souffrance bi nga xamante ne rek moom moo dugg ci biir réew mi, ndax gis nañ fi deret yu bari rek yu fi daal di wàcc. Waaye nag manifestation bi nga xamante ne daal dina fi am ak ay marche yi terewul benn yoon rek askanu Sénégal wanate nañ nag seen maturité bu am solo. Ba tax na rek mu daal di yëkkati ay kàddu, nee na métaphore bi nga xamante ne nag moom moo am bu ñu defee comparaison ci diggante Sénégal ak fi nga xamante ne rek moom mooy Gaza, daanaka daal benn la, ndax xeex bi métti woon na lool. Bu dee Sénégal nag démocratie la yàgg a xeexal, naam sax am ay victimes comme na ko Palestine amee. Mu nekk symbole boo xamante ne rek day wane ne élection yu libre daal jot na rek mu am fi, élection yu transparente, élection yoo xam ne yu amul xaj ak seen. Ba tey rek moom président bi nag la mu daal di xam ne kii di Macky Sall ci jëmmi boppam rek lu jig njàkk moom mooy njàkk, ndax mbir mu nomeel bu fi amee rek moom la. Bu fekkoon yëf yi rek daloon nañ koo liggéey lijjanti fañ ko war a lijjantee rek, xëy na du yegg si fii yëpp. Ba tey nag la mu daal di xam ne mooy opposition bi ci seen jëmmi bopp nag ñoomu neen boo xoolee ci biir daal am na désordre dëgg rek bu ci am ak perturbation boo xamante ne rek bu inutile la. Jot na nag ñu concentré wu bu baax ci wàllum politique ba noppi rek ànd ak ceeg dal, ànd ceeg maturité bu am solo, ndax sénégalais ci seen jëmmi bopp nag daal dinañuy yeew, dootuñ nangati kenn ku leen lax. Ña ngay sàkku rek ñu amal élection yoo xamante ne élection yu libre lay doon, élection dëgg, élection yu am volonté. Te peuple sénégalais ci jëmmi boppam nag fas yéene nañ am ab dialogue boo xam ne bu ñu ko defee rek solution dina am ci biir réew mi, ndax lii di institution yi nag bu ko kenn forcé te bu ko kenn joxati ordre na demee ñi nga xamante ne rek moom la loi santaane. Mu nekk responsable politique boo xamante ne rek ñu ngi koy xaar ci ku nekk ci ñun. Ba tey rek moom Pape Alé Niang nag la mu daal di xam ne mooy Sénégal jamono ji ma ngay waaj a franchir li nga xamante ne nag moom mooy porte niki 25 février bi ñu dotmal 2024. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñëpp moom la ñuy xaarandi ci biir réew mi, ndax maturité gu am sëkk rek lañ ci yaakaar ak opportunité boo xam ne bu unique la, avenir politique bu dëgër boo xamante ne lépp ci démocratie nag lay daal ci falu. Ma ngay sàkku rek ñu organiser élection yoo xamante ne yu transparente lay doon, élection yu am respect yoo xamante ne rek ak yelleef dañ koy daal di respecté ba faw. Mu nekk collectif boo xamante ne bu ñu ko defee rek lii di maturité nag dina am ci biir réew mi sax fi dàkk. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang moom jiital Dakar Matin daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.